Di la tëbbal naan la tëbal day xool ba xam.
Taxaw man ton ma carrément ñeme nga Ñaamu Ndaw wala ñeme woo ko lay leer.
Dimanche yàlla na Tafa Gueye blessé, ñu fay ma 2500, ma dem bëre moom.
Te Ñaamu Ndaw. Sax yow ba loo si wax yow.
Combat bu rëy loolu, combat da ko daax si àdduna.
Ah, Ñaamu Ndaw ak kan? Ah, anti nee na gis nañ la déggee entraînement yu métti. Yaa ngi dégg Sénégal li ñuy wax.
Loolu Ñaaw Ndaw daa daw, ñoom Ñaaw Ndaw moo kii du kobar kay mag la.
Kan?
Moo Tafa kii bi kooku mag la.
Kan lay bëreel moom?
Na jël ci xale yi, ñoom Jacob ay xale la.
Waaw, ko la Matar ñu koy woowee jaxe yaa wuux.
Waaw, mon ami Beer.
Ñun xam nga ñu koy mari ñun kon bi daa am lu ñu metti. Kii Jacob xam ne champion la.
Champion baa ngoogu.
Kii rek Ama Baldé.
Sénégal yow.
Champion la.
Jërëjëf.
Ndaanaan la. Mais pourquoi lamb bi gars yi ñu ko may chance ñu bëri?
Billaahi.
Tamit ñu ko may chance mu bëri, kii wul toog ci kon fii di chômer tamit.
Billaahi, dafa bokk ci làmb ji de.
Combat jàngal wala am.
Dafa bokk ci làmb ji de.
Ay gàmmu gàmmu kay combat la, combat dàq ko.
Billaahi.
Combat amateur rek.
Wala Pape Ndoye mii di wax sax.
Waaw, nañu Pam Ndoye jël.
Pam Ndoye moomu di wax.
Pam Ndoye.
Billaahi, li combat da ko dàq.
Bu fekkee mu yoon ñeme na ko dëgg dëgg. Bu jëlee combat, bu jëlee Jacob, bu xam ne am na combat.
Billaahi.
Ñu tegal ko lu métti, kii xale bu ndaw te am na doole.
Billaahi.
Fii Reug Reug daa mel ni lay laajte.
Loolu Reug Reug lay laajte, kii xanaa dafa dof moom.
Raxas rek denc.
Non, kii ñoo ko mën loolu, combat jàng la, Pam Ndoye Jacob combat jàng la wala.
Gamou Gueye boobu bu
Wala gàmmu gay la ñëw ñu bëre moom. Ñu may xaalis.
Li may xaalis.
Billaahi.
Dafa am borom soxla ñu ko.
Soxlawuñu ko.
Lu yomb la.
Ko comédien bu ko dóoree mu teppeeku daa dof xanaa, xale bu ndaw am na doole.
lu yomb quoi, comédien Billaahi.
Billaay wala naka may gën a may saasam.
Dañuy indi nag, dañuy mobiliser, dañuy indi lépp.